Ousmane, ñu war a dem ci joŋante élection municipale ak départementale, ba tax ñu invité tey jii pour waxtaan ak yow ci cadre boobu. Mais laata ñuy dugg ci biir débat bi, ñu bëggoon xam kan mooy Ousmane Diouf.
Waaw, Ousmane Diouf de, xanaa li ma ciy wax du bëri. Benn bi mooy jàngalekat la. Loolu sama dund moom laa def bi may nekk ndaw ba fi ma toll ni. Léegi nag di wëlbatiku di jël ay ndaw yoo xam ne am nañ pas-pas ak bëgg-bëgg ci jàngale, def ko ngir seen réew. Ñooñu may feggoog ñoom ci di leen xelal, di leen tàggat. Bu weesoo loolu nag, ci yëngatu politique laa nekk. Nekk fi adjoint au maire ñaari yoon. Bii nekk bu mujj bi, incha Allah.
Ah, merci beaucoup. Ci côté boobu, ñu gis ni acteur politique nga, yàgg cee yëngatu. Le dimanche 9 août 2021, dañuy gis nga def benn déclaration de candidature, ñu dem ba ci biir ñu invalidé ko. Est-ce que mën nañu xam lan moo tax mu demee noonu sa côté?
Waaw, d'abord déclaration de candidature boobu mu ngi amee ci benn mbooloo bu ñu naan Vision Citoyenne. Te déclaration de candidature boobu, balaa moo am sax, waa Vision ñoo toog waxtaan ci comité directeur, waxtaan ci assemblée générale, ne ma fas yéene nañ laa samp nga nekk suñu mbër. Loolu ci teg ko ci ñun ñi nga xam ne noonu lañ juddoo sosoo noonu, ndax du man maa ko def, ay nit ñoom ñoo daje nekk ay kilifa taxawal ko daal ne yaa ñu doy, kaay jiite ñu.
Équipe la quoi.
Waaw, léegi kaay jiite ñu boobu nag moom moo andi ñoom ci seen taxawaay, ñoom ñoo jógaat daal ne ma jógal ñu samp la, ñu dem ci li nga xam ne moom mooy mairie Kër Massar Nord. Waaye ba li Yàlla dogal, ah, nit dafay am yaakaar, am ay mébétam, am li muy séentu ci gannaaw yaakaar boobu. Amaana bi ñu demee bañ naan ñoo ngi ci bëgg a toll, am na ci ñu bëri ñoo xam ne, ah, loolu nga xam ne moom moo doon dund ci seen biir xol, amaana dafa wëlbatiku ba gisatuñ, amatuñ yaakaar ci li tax ñu daan doon ma wax ne ma yow yaa ñu doy. Wëlbatiku nañ, dem nañ, ñi ci ëpp nag dem nañ ci madame la ministre. Alors loolu également am na loo xam ne xaw na koo jaxase tuuti ci.
Mbaalu xaar bi lañ yóbbu foofu ci moom.
Noonu damay jàpp ne rek yaakaar bi nga xam ne amoon nañ ko ci sama digganteeg ñoom, dox nañ ba amaana am na lu ñu natt, ah, lu tax ba ñu gis ne ka leen doyoon démb Doyatu leen tey.
doyatu leen.
Te loolu dama leen koy nungul.
Day am jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Waaw, ñu gis ne tey boo bokkoon ci joŋante yooyu, yaay nekk 14e candidat. Bi nga génnee, des na 13 candidat. Bu fekkente ne liggéey Kër Massar Nord moo la taxoon a jóg, lan moo la tere ànd ak kenn ci candidat yi nga xam si ñi ngi joŋante instant bii nii ci kër commune Kër Massar Nord?
Waaw, xam nga, toujours ci suñu diggante, ci biir waxtaan bi, li may bëgg mooy ñu dellu ci cosaanu mbir mi. Man dama mës a wax ne mësuma laaj dara. Adjoint au maire yi ma nekk yi yëpp mësuma ko laaj. Waaw, Yàlla daal dogal na nit ñi maase nañ ci ne ma suñu ànd rafet na, bii cër yeeyoo nga ko, ñu jox ma ko. Nit ñooñu nag ñoom ñoo créé seen Vision Citoyenne, ñëw ne ma kaay jiitu. Nit ñooñu ci biir cadre procédure dañ ne woon ñun suñ tegandikuwaay bu doonoon nit da nga naan ñaari tànk yi lay doxee: ànd nawle, ànd ngor.
Parfaitement, am na solo.
Loolu nag def nañ ko 2 at yoo xam ne nit ñi dañ koo gëm. Amul lenn lu ñuy def lu dul dañ koy ñëw andi. Buñ demee itam ba dellu si, fu ñu munti dem, lu ñu fa munti waxtaane ci turu mbooloo mi, dañ koy delloo si waat daal ne mbooloo mi dem nañ, waxtaan nañ, lii lañ ñu wax, lii lañ tontu, lii lañ nangam nangam, ba mu leer ci ñi nga xam ne ñooy nit ñi.
Mais xanaa doo ne ma 13 candidats yi amul kenn koo xam si li nga bëgg ak li ñu bëgg ñoom méngoo?
Déedéet, 13 candidats yëpp sax ñëwuñ, juróom-ñett ñoo ñëw.
Ba tey, ba tey.
Juróom-ñett yooyu ñëw it, bañ ñëwee, li ma leen wax moom mooy amuma sañ-sañ man kese, mbooloo mi moom mooy dogal.
Gestion collégiale.
Waaw, ndax avant mbooloo mi di taxaw, man ba may jóg di dem ci Benno Siggil Sénégal en 2009, dara tënkuma woon, ma ñëw participer. Ba may dem ci Benno Bokk Yaakaar, parce que maire bi fi nekk muy Moustapha Mbengue moo defoon délégation, ñu doon juróom, ñu ñëw seet si ma, waxtaan ak man. Ba may dem dara tënku ma woon.
Mais 2019 bi gars yi jógee nag ne ma léegi dañ laa jiital, dañ laa wóolu, nii lañ bëgg a doxale, ñu daal di ko jaayante entre ay gor, sañatuma. Amaan na bu ñu ma bàyyi woon man kese ci biir juróom-ñett yooyu, dinaa ci tànn kenn. Waaye pour ma wax la, ba amee kenn ku ñëw ci département bi, ñu jox ko ab mayug nëgëndiku, ñeneen ñi ñëw ñu jox leen mayug nëgëndiku.
Muy Cheikh Mbacké Ndiaye.
Waaw, moom kese moom moo ñëwoon ci jamono jooju ci biir département bi. Gars yi waxtaan daal di ne comme moom rek lañ gis, nañ ko ko jox. Naroon nañoo tànn, waaye lii may wax ni du secret délibération bu may trahir.
Non, nañ ko partagé dara.
Waaw, ba ñu waxee ne nañ tànn kenn, toujours ci ànd nawle boobu ak ànd ngor bi, ca biir daf ci am ñoo xam ne dañ ne ah, wax dëgg Yàlla, tànn de yell na, waaye tey jii nii dafa am lu jiitu. Bu fekkoon département bi jiituwul, dana doon yomb. Waaye tey, monsieur le maire, jël nga Cheikh Mbacké Ndiaye ci kaw digal luñ la digal, mu def la directeur de campagne am, te directeur de campagne dafa am lu muy tekki. Cheikh Mbacké Ndiaye dina soxla candidat yeneen yépp. Léegi boo jëlee ci juróom-ñett yi daal di ne tànn naa diw sàngam, daal di ko fësal, juróom-ñaar ñële dinañ wax ne delloo nga seen loxo.
Mais ragal péete aussi day xañ cër, monsieur le maire.
De déglul rek, delloo nga seen loxo, te après da ngay jóg yàgg sa candidat dem fekk ji leen. Est-ce que xel la nga dem fekk ji leen?
Mais bañ a tànn aussi tànn la ah.
Non, tànn nañ de, tànn nañ. Ñoom ci seeni procédure, man damay wax toujours ne kenn laa ci seen biir. Ci biir procédure yi dañ ne comme dafa doon ay mbooloo yu daje, parce que duñu ay militants, te loolu yàgg naa koo wax. Dafa am koo xam ne dafa yore ab réseau de groupement de femmes, am koo xam ne dafa yore mouvement, am koo xam ne dafa yore association. Ñoo ñëpp a daje ne ma dañuy daje, yow yaa ñu
Yaa ñu doy.
Donc mouvement la bu amoon configuration wu coalition. Biñ kiyee ñu ne kon léegi nañ bàyyi nit ñi ñu wax candidat yi nga xam ne ñoom ñoo ñu seet si woon, ne leen nit ñaa ngi noonu, dem leen ngeen fekk ji responsable yi, ngeen waxtaan ak ñoom. Ba pare ne responsable yi am ngeen liberté wu ku ñëw waxtaan ak yéen, nga gis ne mu ngeen jubóog moom, ay ca dem leen. C'est le mot d'ordre qui a été donné. Moo tax gars yu bëri wàcc nañ après dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy.
Ñu bëree bëri ñoo xam si dëkk dëppuñu ak yow ci
Waaw, dem nañ ci responsable yi, waxtaan ak ñoom. Responsable yooyu jël nañ seeni choix, parce que loolu également procédure la boo xam ne comité directeur bi moo ko wax. Man mënumaa taxaw man kese ne leen loolu ngeen wax noonu, daal di ko articuler à la suite d'un consensus, d'accord ma ci. C'est certes ci yenn mouvement yi, ah, ka sos mouvement am jël di def lépp ci mouvement am, léeg-léeg nit ñi dinañ ko déggal déggal goo xam ne moo naan jaar leen fii ñu jaar, moo naan taxaw leen ñu taxaw. Mais man aw ma woon chance boobu.
Xam nañu aussi ñi ngi yor seen gët di xool, parce que mënoo ànd ak Moustapha Mbengue pendant 7 ans. Nga nekk adjoint au maire, nga dem ba ci biir bilan bay bëgg a jeex, nga bëgg ko fa bàyyi ànd ak keneen. Am na sax ñu ni xëy na ñàkk déggoo ak moom moo tax nga mere ko, bëgg ko sanctionné, ànd ak Cheikh Mbacké am si rival am ubbi adversaire ci département bi.
Non, xam nga mbir yi demeewul noonu, c'est-à-dire nit ñi ñoo am li nga xam ne mooy seen yëg-yëg ak seen njort ak seen waxi bopp. Man ba ma duggee ci li nga xam ne mooy gouvernance bii depuis 2009, ay principe laa tegoon, ay valeur laa tegoon. Yooyu moo doonoon sama nattukaay. Su ma ko gisul ci nit, ma fa bu dem. 2015, ñi fi nekkoon ay acteurs, balaa ñoo daaneel bureau municipal bi, ñu ngi fi. Ousmane Cissé la woon, septième adjoint au maire. Mexan Kabou la woon, deuxième adjoint au maire. Karfa Diouf la woon, quatrième adjoint au maire, et cetera. Mais 2015 ba 2017 ba 2018, bureau municipal bi ay coow en pagaille, conseil municipal bi ay coow en pagaille. Nit ku nekk nag da ngay défendre li nga xam ne moom mooy sa composition ak say conviction, mais l'essentiel moom mooy na nga ko layale xam-xam.
Mais ce qui est sûr mooy problème personnel am na seen diggante, ndax bu ñu demee ba monsieur le maire di yóbbu adjoint tribunal.
Non, boobu sax du woon problème personnel, c'est-à-dire.
Mën nañu wax ni xëy na Mere ko, bëgg ko sanctionné.
Déedéet, c'est-à-dire loolu du woon problème personnel, loolu problème de gouvernance la woon. Ak li ci munti xew yépp, man damay wax toujours ne j'ai la conscience tranquille. Jóguma woon pour yàq Moustapha Mbengue, fas yéene wu maa yàq Moustapha Mbengue, ah, munumaa yàq Moustapha Mbengue. Problème de gouvernance moo ñu opposé. La ca xew nag xew na ca après, yoon àtte na, mais ak àtte bu yoon mën a àtte, moi je demeure fondé dans mes convictions qu'on avait un problème de gouvernance, on avait un problème de procédure. Wax naa ko, yoon ñëw na, wax na li mu wax, ah, condamné na ma par sursis 3 mois. Je suis un républicain.
Mais ba tey.
Je suis un citoyen, damay nangu li nga xam ne moom la yoon wax, mais ci sama digganteeg sama borom.
Mais li nga sóoraale ba def campagne, bokk nga ci bilan Moustapha Mbengue pendant 7 ans.
Mais bokk ci bilan wu nit dafa mel ni tey boo ne woon cin laa ngi nii, ah, xorom ci biir cin li la bokk, kaani ci biir cin li la bokk, jën ci biir cin li la bokk, ñoom ñëpp ñoo bokk cin bi, mais est-ce que benn lañ? Seen safin benn la? Xorom du benn ak li nga xam ne moom mooy kaani.
Mais c'est que mën nga démissionner bu fekkee bilan duxul, mais boo ànd ak moom bilan bi jeex nga bëgg a wàññi.
Mais pourquoi may démissionner? Parce que, ah, maag Moustapha Mbengue mënuñu déggoo ci li nga xam ne moom mooy ay procédures. Est-ce que Moustapha Mbengue laa fa nekkal wala askan wi laa fa nekkal?
Waaw, mbokk yi.
Moi je défends les intérêts de waaw.
De Kër Massar.
Jeex na.
Donc di fàttali ñu ngi dalal tey le doyen Ousmane Diouf, nekk en même temps directeur de cabinet, directeur de campagne Du moins bu Union citoyenne Bunt Bi nga xam si président Cheikh Mbacké Ndiaye moom moo ko jiite.
Campagne.
Ah, damay déglu souvent seeni discours, ngeen di faral di wax Tafa, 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 alors que y a cinq, quatre autres candidats, ah, trois autres du moins. Département bi yëpp cinq candidats ñoo fi am, muy Cheikh Mbacké, di Omar Ka, Moustapha Mbengue, Babacar Gueye ak Fatou Sow. Mais pourquoi yéen ñëpp ngeen bëgg a focaliser ci Tafa? Parce que moom mooy seen adversaire numéro un wala?
Ah, en tout cas daal ñun bu fekkee ci Union citoyenne Bunt Bi la, bàyyi nañ xel candidat yëpp, ñëpp lañ bàyyi xel, parce que ki gën a dangereux ci candidat politique mooy ki nga xamul lu mu nekkee. Te am na ñoo xam ne dañoo choisir stratégie wu ne tekk di liggéey ci suuf.
Travail de souterrain.
Waaw, ñooñu ñoo jar a gën a bàyyi xel. Léeg-léeg nga yaakaar ne suñu digganteeg Tafa la, fekk peut-être li ci am mooy jóolool yi ñoo bëri kalang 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 rek.
Mais parce que dégg naa seen gars yi yoo xam si mosuñu la ko woowee, loolu aussi jékkul ci kilifa gu mel ni moom aussi. Te xam nga bu ngeen koy dégg du ngeen wax dara, day mel yéen a koy wax.
Non, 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 c'est-à-dire man, très honnêtement, man yooyu bokkul ci sama éducation, bokkul ci sama culture.
Parfaitement.
Man en politique, xaw ma di ci xas nit. En politique, xaw ma di ci saaga nit.
Dafa rafetul sax.
En politique, xaw ma di ci sànni xeer, xaw ma di ci dóor ay yet. Moo tax Vision citoyenne bi nga xam ne ñun moom lañ bokk, bañ tàmbalee rek dañoo jàpp ne suñu mbir dañ koy articuler ci formation.
Parfaitement.
Te tey boo duggoon ci panel yi nga xam ne ñoom ñooy yi nekk biir Kër Massar yépp, nit ñi ñu ngi koy seede naan Vision citoyenne, képp koo xam ne mu nga fa nekk ab responsable wala ab membre, ah, fu mu intervenir danañ xam ne ñii ñu am teggin lañ, ñii ñu am yar lañ. Loolu moom la ñu gëm ñun. Waaye xam nga panel yi daf cee am yenn yoo xam ne man dama naan célébé yoon la.
Ñëpp dox dox daje la.
Mbedd la, mbedd la.
Ñëpp fa daje.
Gis nga gars yi dañ naan Manhattan, ah, ak réputation bi mu amoon, dafa am panel yoo xam ne noonu lañ mel. Dafa am démocratie, dafa am liberté boo xam ne léeg-léeg nit ñi dañuy exagérer. Moo tax boo xoolee man am na panel yu bari yoo xam ne doo ma ci dégg très souvent may wax, wala bu ma waxee rek damay ñëw pour recadrer, wala bu ma waxee rek damay ñëw pour daal di retracer un peu, ah, ci wàllu histoire politique wala histoire économique, ñëw wax ci wàllu décentralisation. Et je suis un peu gêné même. Waaw, parce que dem nañ ba en fin de compte Ñenn ñi naan ma professeur, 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 ñeneen ñi wëlbatiku naan ah, fii professeur amu fi, ñun jànguñu ci kenn.
Li nga wax moo ci nekk rek.
Waaw, ñun jànguñu ci kenn.
Loolu la mën a wax ci yow.
Waaw.
Démb, monsieur Diouf, dégg nañu seen assemblée générale de rentrée, seen tête de liste majoritaire Cheikh Mbacké Ndiaye, président di seen président coalition, ci discours am ñu daan faral di gis ni booy def discours d'ouverture da nga koy tàmbalee ñaan ci diine bi nga bokk wala nga présenter ce programme à la population qui est venue. Mais démb rek bi ñu ko déggee, autosatisfaction, kontaan naa, bégg naa ci yéen, foogu moon lii. Ensuite dem bay proférer ay menaces, dem na sax ba ni bilan bi nga xam si dafa nekk bilan bu négatif, ñun dañ ko fii jëlee. Kooku dafa moo tax muy wax. Deuxièmement, mu ni sanction ragaluñ ko, te contexte daf ciy jouer ci communication. Xam fekkee président dafa génn démb mu ni liste parallèle dinaa ko sanction te moom ci la bokk, est-ce que ni mu commencé pour yow baax na?
Non, man de déggewuma communication am noonu, parce que mbir mu nekk da nga koy teg ci contexte am, teg ko ci également circonstances yi nga xam ne mooy traduire le référentiel situationnel. Et communication démb bi, d'abord c'était une assemblée générale de rentrée.
Parfaitement.
Mais Waaw, assemblée générale de rentrée, c'était dédié aux investis.
À méthode humaine.
Dédié aux investis moom mooy donc ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ànd ak yow. Bu doonoon ay mbër nga daal ne da ngeen a ngemb nekk benn écurie.
Effectivement.
Léegi nag ci biir cadre boobu noonu dafa am yu bëree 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 bëri yoo xam ne mu ngi fiy jóg.
Mais mu mbaay bëri woon na.
Mu ngi fiy jóg di ay coow. Waaw, xam nga yooyu ay option la, ay option la rek yoo xam ne Sénégal moo bindoo noonu. Sénégal boo jógee daal di ne du tout sérieux, ñu ne ah, kii de yoru ko. Waaw, boo jógee totalement ci loo xam ne dara sérieux wu ci, ñu ne ah, kii de moom du dem. Léegi nag comme les extrêmes, ah, moom sénégalais daf ci dem ba pare rejeté ko, ñu ne léegi faisons une synthèse, nañ ko kooj. Waaw, nañ ko kooj. Waaw, surtout que léegi c'est devenu une réalité incontournable, jigéen ñi dans les décors politiques ñoo, non, ñoo ëpp. Te jigéen dafa ànd ak bëgg lu dundal tuuti tuuti kii am bakkanam, bëgg bàkk.
Ku
Ndax tey boo xoolee par exemple de loolu, dama ko am ku ma ko doon wax. Ne ko j'ai suivi les vidéos yi nga xam ne mooy meeting de rentrée bu madame le ministre Assome. Mu ne ma ne ko mais man li ma impressionné mooy jigéen ñi dafa mel ni dañoo jël def benn combat boo xam ne combat wu jigéen ñi la. Mu ne ma ne ko man xool naa, mais góor ñi da nga leen di wàññi comme ay pepp. Jigéen ñi pratiquement ñoom ñoo occupé foofu. Après ci laa ne kii, waaw, kii pare na de.
Monsieur Diouf, bu ko defee ñu ñëw ci beneen fànn avant ñuy dugg ci programme bi. Bu dee dëgg tax ñuy wax, seen adversaire bi gën a sérieux, ñëpp xam nañ ko, mooy Moustapha Mbengue. Te moom pare na bu yàgg, parce que bu dee profil am na ko, am na expérience. Ku nekkoon conseil municipal pendant longtemps di xeex bañ jox la département. Maa ngi fàttali le 17 novembre 2020 bi président ñëwee fii, dafa taxaw kaas ko ba président ni c'est une promesse, naa ko def, te def na ko. Mu fexe bañ jox ko récépissé du parti. Te boo xoolee dans toutes les six communes am na fa représentant. Bu dee fu mel ne Jaxaay, am na fa Maodo Malick Mbengue. Kër Massar Sud am na fi Makhtar Mbengue, Makhtar Mbengue. Boo demee également fu mel ni Malika, Talla Gadiaga, c'est son collègue, ñoo bokk benn bokk yaakaar. Nga dem Yëmbal Nord, Daouda Ndiaye moo fa nekk tête de liste proportionnelle, ñu bokk benn parti encore, te maire sortant neexul gagné. Nga dem fu mel ni Yëmbal Sud, Amadou Hott moo fa nekk en tant que ministre de la République. Kooku na ngeen ko war a mën, nu ngeen fexe ba mën ko war a ndomba pour gagné ko, na ma jaaxal encore que boo xoolee maire, mouvement des étudiants réglo moom la ñu àndal, les femmes de Benno moom la ñu àndal. Fan ngeen mën a jaar ak seen coalition pour daaneel mbër mi wax Moustapha Mbengue?
Waaw, man de li may njëkk a wax rek mooy sérieux ou pas sérieux, ñun ñëpp la ñu respecté. On a en face de nous des adversaires, te adversaire du tuuti. Waaw, Ndax adversaire foo ko tuutale, yaa ngi dugg ci naagu. Te wolof dafay faral di wax ne ku naagu daagu, te gu daagu ñu raw la. Moustapha Mbengue, ni ñu ko jàppee comme adversaire sérieux, noonu lañ jàppee Omar Ka comme adversaire sérieux, noonu lañ jàppee Babacar Gueye comme adversaire sérieux, noonu lañ jàppee Adja Fat Sow comme adversaire sérieux, ah, noonu lañ jàppee ñeneen ñépp comme des adversaires sérieux. Waaye ñun dañuy compter également ci li nga xam ne moom mooy suñu potentiel. Élection territoriale, élection citoyenne la. Bu wéyee ñu naan diw mu ngi bokk ci kuréel sàngam, diw mu ngi bokk ci kuréel sàngam, ñi bokkul ci kuréel benn ñoo ëpp fuuf ñeenti yoon, juróomi yoon, léeg-léeg 10 yoon sax ñi bokk ci ay kuréel.
Aussi ñëpp dañ koy seetlu aussi ah.
Waaw, waaye foofu ñun wóolu nañ fa suñ bopp. Te beneen bi, bëri na ñoo xam ne da nga leen di gis ci benn kuréel, ñuy wootante naan frère, mbaa ñu naan camarade.
Te ànduñu
Ànduñu de, ànduñu de. Te foofu itam, ah, danañ fa am de, danañ fa am bu baax, waaw.
Dans tous les cas, et puis mooy jugé. Mais xam aussi boo dem ci campagne ci nit ñi, di nga am loo leen wax. Moom au moins bu nekkee maire def nay réalisation yoo xam si mën si teg bët. Def naa lii, def naa lii. Mais ki nga xam si moom mos a diriger commune, mos a nekk conseil départemental, amagul benn réalisation, bu demee ay promesses dong lay def. Te souvent les promesses politiques n'engagent que ceux qui les croient.
Non, du question promesse politique, c'est-à-dire xam nga, diriger commune dëgg la, diriger li nga xam ne moom mooy conseil départemental dëgg la, mais ak loo munti wax, administration la, administration publique la, administration la boo xam ne su ci nit ñi noppee, ñu ngi wàcc ci ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñi, dugg ak nit ñi, génn ak nit ñi. Boo jëlee administration, même si c'est une administration privée, Cheikh Mbacké Ndiaye est un manager. Dafa jiite, jiite loo xam ne liggéey la, mais balaa moo jiite liggéey, dafa yàgg a nekk nit koo xam ne mu ngi ci biir nit ñi, ndax à travers le mouvement sportif.
La man Cheikh amoon benn instance la nga xam ne muy COJER, ah, est-ce que mas nekk président
Non, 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 Cheikh.
COJER laa mas xam ci moom, COJER bu Yëmbal noonu.
Cheikh.
À part ça, adjoint la nekkoon.
Cheikh ci mouvement sportif bi yëngatu na ci. Te actuellement Actuellement, non, boo déggee ma ne la yëngatu ci mouvement sportif bi en tant qu'un jeune, ah, ci biir li nga xam ne moom mooy nawetaan yi à Yëmbal, ah, moom c'était un basketteur.
Maa gën a xam ne. Non, Cheikh basketteur loolu.
Waaw.
Fii mos a gagné benn coupe aussi.
Waaw, non, loolu c'est pas le plus important pour man. Xam nga li tax ma lay koy wax?
Mais géré wul dara quoi.
Non, je veux dire que loolu may na ko au moins en tant qu'un jeune mu brassé wu ak ay jeunes, ay jeunes yoo xam ne ce sont des porteurs, ay jeunes yoo xam ne ce sont des leaders. Dugg na ci biir maire boobu nga wax noonu, am na loo xam ne am na ko fa, mais il ne s'agit plus de Cheikh seulement, mais il s'agit d'une équipe bu ànd ak Cheikh, il s'agit d'une liste bu ànd ak Cheikh, et ñooñu dañoo am seeni xame.
Mais liste yooyu moom ñëpp am aussi, ah, ku nekk da nga am liste nombre de.
Waaw, mais ñun li ñu mën moom mooy daal di toog calculer li nga xam ne moom mooy suñu potentiel. Ñun dinañ bàyyi xel keneen de, mais li ñuy gën a bàyyi xel moom mooy suñu potentiel ñun, parce que dañoo inscrire ci lenn loo xam ne c'est une culture de victoire. Waaw, léegi nag loolu nga wax noonu ne moom la wax, équipe yi nga xam ne moom la amal affaire, mais ñoom la leen di won ne leen contexte bi fi nekk nii nekk benn contexte boo xam ne dafa parasité wu, mu am ay discours yoo xam ne dañ koy jële fii, jële fële, pour mel ni luy xëbalaate. En tant que quelqu'un qui est un capitaine d'équipe, mu won leen ne leen du ngeen ma gën a gore.
Mais xam nga, gérer entreprise ak gérer commune bokkul. Gérer commune, c'est des centaines ou bien des centaines de milliers de personnes, ah.
Waaw.
Waaw, te déjà mosoo ko jàng, bon, technicité bi mu ngi ci biir. C'est vrai que équipe moo koy def, mais en tant que maire ou bien président départemental, kooku tu.
Tu es le premier responsable.
Waaw, qu'est-ce qui a
Par exemple, moom yàgg na ko gérer, xam na rouage yi.
Waaw, d'accord. Qu'est-ce qui a fait que Tafa Mbengue réussir alors que musul gérer benn?
Mais pour yéen réussir non, yéen loolu ngeen di wax.
Non, c'est-à-dire yow ni ngay waxee, man à partir de foofu laay analyser. Tafa ah.
Xam nga déjà bu nekkee maire pendant 7 ans, président wóolu ko, joxaat ko récépissé rek, pour moom il est satisfait de lui. Par contre am na yoo xam si dañ leen sanctionné.
Non, déedéet, du mbir mi demeewul.
Non, mais da nga ma laaj analyse
Mbir mi demeewul noonu. Cheikh fii mu nekk nii, ah, ak li nga xam ne moom la am ci ay compétences, ah, li nga xam ne moom la am ci li ñuy wooye vécu bi Tafa di ñëw en 2014 amu ko woon. Su fekkee ci angle bi, ah, may déggee ngay waxee.
Non, je suis pas d'accord, parce que Tafa, avant muy nekk maire, nekkoon na par conseil municipal ba noppi.
Tafa bi mu ñëwee nekk maire, xamul dara ci li nga xam ne moom mooy ab Xam, non, xamul dara ci lii maire di doxal.
2005 bi nekk conseil municipal. Waaw, mais c'est normal parce que bi muy ñëw dafa hérité.
Ah, mais voilà.
Mais déglu ma.
Waaw.
Avant mu nekk commune de plein exercice, commune d'arrondissement moom lii la tombeel. Tombé la descente kii la comment dire encore, l'acte deux ci la moom la tombé, n'est-ce pas?
Waaw.
Mais bi mu ñëwee également, gis nañu ni 7 ans yi def na fi loo xam si au moins tamit si bët mën na ko campagne.
Non, c'est-à-dire amuñu temps sax dugg ci li nga xam ne moom mooy 7 ans yi, mais je veux dire bu ñu déparé rek ci li nga xam ne moom mooy la situation de référence qui décrit un état de lieu, ah, ci jamonoy Tafa ak Cheikh Mbacke mii ñu bëgg a wax ne duggagul, amagul boobu expérience. Dama ne soo leen doon gam-gamle li Cheikh Mbacke am ci plus-value lu koy permettre mu nekk président de conseil départemental, ah, avec tous les ressorts, fekku ci woon Tafa. Te pourtant après, ah, dans le métier il a appris.
Loolu nga wax waxi far la quoi.
Non, du waxu nit ku far.
Loolu nga wax quoi.
Du waxu nit ku far, waxu nit la ku côtoyé ñaar ñëpp.
Mais
Ci.
Yàgg le président Cheikh Mbacké yàggu leen, ah, ba ngay xam ci moom lu mel noonu.
Non, xam nga nit mën nga bañ a yàgg ak moom, mais ci ni ngeen di tracer seen procédure, ni ngeen di travailler, parce que yéen a ngi koy jokkoo, ah, di am ay jataay, di nga xam tout de suite kii yan i aptitude moom moo nekk ci moom, ah, pour une situation d'entrée.
Mais dafa ragal monsieur le maire Daouda Ndiaye quoi. Boo xoolee presque ñëpp ñi ngi def seen base naturelle fi dëkk, moom mu ñëw di boot ginnaaw Kër Massar ba Yëmbal fële.
Non, mu ngi ci mu ngi mu ngi ci mu ngi ci Non, mu ngi ci Yëmbal Nord.
Mais Daouda Ndiaye ma nga fa.
Déedéet.
Très puissant aussi.
Non, loolu sa appréciation la rek, waaye ñun écho yi ñuy dégg ci Yëmbal di ko dégg ci feneen ak feneen, ah, néew ma du ñu perte en tant que ay maire, mais dana métti ci ñoom de. Waaw, li may dégg, ah, keneen di ko dégg ci population yi, ni ñu apprécier li nga xam ne mooy gestion, ça va être comme ça, très serré.
Ñuy fàttali di recevoir tey suñu jotaay Une heure pour convaincre monsieur le maire Ousmane Diouf. Émission bi, ni nga daan waxee rek, day permettre candidats yi wala seen mandataire ñu mën a exprimer wu par rapport aux populations ak seen programme. Bu ko defee ñiy voté war a xam fu ñu jaar pour voter leen. Monsieur Diouf, conseil départemental ak commune am na différence. Lan moo leen xiir ngeen bëgg a yóbbu conseil bi te alors que ki ngeen di ngeen mu mës a gérer commune te compétence yi bokkul ba tey na xaw met ci yéen de?
Waaw, compétence yi bokkul, waaye département ci dayo bi nga xam ne moom la am ak ni mu war a jëmmale ab gox, dafa soxla ab leadership. Leadership boobu nag day am ay mbir yu bari yoo xam ne dañ naan ci wàllu jikko, nit ki war na au moins mooñoo ci lenn loo xam ne lu dëgër lay doon, ba bu ñëwee toog ci cadre départemental bi, nga xam ne cadre territorial la boo xam ne daf koy seq ak ay nawleem. Nawle yooyu am ay sañ-sañ yoo xam ne dañ koo am ci seen gox, moom mu am lenn loo xam ne moom lañ koy dogal ne ko lii say sañ-sañ la, waaye say sañ-sañ yooyu mënul dugg fenn lu mooy ci gox yi nga xam ne da nga koo seq ak say nawle. Déggoo foog mu am ci digganteem ak nawleem yooyu.
Mooy les autres maires.
Waaw, déggoo googu nag moom la nit ñi di wooye le respect mutuel.
Respect mutuel boobu day passer par une grandeur d'âme.
Parce que li ñuy wax rek, xam nga, conseil départemental amul assiette fiscale.
Waaw, déedéet.
Buy liggéey ci
Amul territoire sax propre boo xam ne moom moo ko moom.
Ci commune jàmbur lay liggéey.
Waaw, ci commune jàmbur yi. Léegi nag loolu dafay soxla li ñuy woowe ab élégance républicaine. Te élégance républicaine boobu moom mooy nangu rek ne li ma bëggul teg sama bopp, li ma bëggul ku ma ko teg, bu ma ko teg keneen ki. Bu ma jàkkaarloog keneen ki, naa jàpp ne sama nawle la bu am ay sañ-sañ, am goxam boo xam ne dañ ko daggal ne ko fii yaa fi sañ lii. Bu amee suuf ku ko soxla, même état central bi bu ko soxlaa, bu koy laaj ci ay procédure am, day ñëw daal di la bind, ndax dafa yëg ne yow mi nawle nga, loo nekk nekk ci ronam, nga defal ko ab délibération pour daal di ko accorder li nga xam ne mooy suuf soosu. Loolu nag bu amee, ka nga xam ne mooy président du conseil départemental bi dafa war a jikkoowoo liñ naan puso.
Di ñaw.
Te wëñ gi ñuy nas ci puso boobu pour ñaw mooy d'abord ka nga jàkkaar lool nga yëg ne nawle la, am ëppale woo ko dara. Waaw, même bu fekkee am na benn dayoo boo xam ne dana la yow yaa tiim li nga xam ne moom mooy juróom benni communes yi.
Ah, mais bu leen tiimee sax nekkul seen kilifa aussi ah.
Waaw, non, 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 tiim boobu noonu, ah, c'est parce que tout simplement entité territoire yooyu yëpp dañoo mutualiser wu, parce que ci dynamique boobu la ñu war a dugg. Moom mu doon kenn koo xam ne danañ ko delloo cër moom itam. Delloo boobu ñu koy delloo cër nag dafa war a jël déggoo ak ñoom ci lu nekk. Ku ci déggoowul ak moroomam sax mu dox ci tànk defare.
Parfaitement, il faut nga yaatu dënn bi moom.
Waaw, pour won leen ne leen ñun amul lenn loo xam ne war nañ koo am ci jot boo xam ne dinañu andil ay xiiroog ay ŋaayoo mbaa jaayante dara. Loxo lañ mën a joxante, parce que lii am ci li nga xam ne mooy suñ juróom benn communes yi daf cee bëri yu bëri yoo xam ne ay rëq-rëq la, ay jafe-jafe, mais ay mbir yoo xam ne ay kii la, pakk.
Parfaitement.
Ah, pakk yu nganda nganda ngand ci nit ñi seen lim ni mu toll te taxawul. Ah, ñu ngi ñëw di gën a ñëwaat, di gën a dajalewu.
Kër Massar dafa bokk ci commune yi, département yi gën a rëy ah.
Démographie bu extraordinaire.
Mbour, mel ni Thiès.
Et puis mu ngi continuer.
Moo tax gérer ko du yomb ah.
Boo jógee di nga wax ci biir démographie boobu, ah, une concentration de population jeune.
Parfaitement.
Ah, ak crise bi nekk ci biir àdduna bi, sollicitation yi, exigence yi.
Dina ma jaaxal sax nan ngeen war a mën a def ak les marchands ambulants naqaree gérer. Xam nga temps yii passé gisoon li fi woon bi ñu demee bay lakk mairie Kër Massar, te bu ngeen ñëwee également war ngeen mën a gérer.
Waaw, xam nga marchand ambulant yi boo leen andee dañuy loger wu ci ab territoire. Territoire boobu ñu loger wu.
Territoire communal.
Waaw, maire bi moo ci am ay sañ-sañ. Mën nañoo waxtaan ak moom nag, gunge ko.
Facilitateur.
Waaw, gunge ko ci li nga xam ne moom mooy sañ-sañ yooyu, parce que intercommunalité, ah, cadre la boo xam ne loi daf ko permettre.
C'est que may wax foofu, bon, da ngeen prévoir seen programme nañ si ñëw créer benn centre commercial bu mag.
Yooyu yëpp mu ngi ci suñu.
Xalaatoon ne xëy na sax di ngeen leen mën jàppale pour mën loger foofu.
Yooyu yëpp mu ngi ci suñu programme, waaye yooyu itam il faut que nga waxtaanee ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy maire yi. Boo déggoowul ak ñoom, boo leen jaayee ay mbir du dem, ndax dinañ gis seen bopp, wan la ne la man xam naa lan moom mooy yoon, ëppoo ma sañ-sañ ci li nga xam ne moom la ma askan wi dénk. Boo ma jàppewul nawle itam, man xam naa ne sute woo ma dara, mënoo maa forcer dara. Bu boobaa dadul rafet, mais état bi léeg-léeg moom mooy ñëw di arbitrer ci yenn questions yi, alors que mënoon nañ koo déggoo ci li ñuy woowee le gentleman agreement.
Parfaitement. Xam nga ko wax décentralisation di wax déconcentration.
Waaw.
Bon, récemment rek ñu ngi installé les sous-préfets des trois arrondissements ak le préfet Saïd Fall. Bon, ñu gis ne département bees bi manqué na ay infrastructures yu bare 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 yu bare bare. Boo ko doon lim, yéen bu ngeen ko jëlee, fan ngeen fas yéene jaar ba mën ko financer? Ndax ay fonds bëriwul, lu am ay fonds de dotation, ay contribution économique locale, te yooyu am solo lool.
Waaw, ñaari axe daal lañ jàpp ne axe la yoo xam ne ñun danañ ko exploiter bu baax. Benn bi, c'est le plaidoyer, te moom mooy ne état bi ñoo ngi nii, yaa ñu dénk, ci kaw dénk bi ñu dénk, yaa jël Tëral ci yaxal yoon ne ñun kenn mayuñu ñu dem ci askan wi. Waaw, kenn mayuñu ñu dem ci askan wi di jël ci moom directement, di ñëw di andi di dugg ci ndàmba. Yow yaay toog di ñu beral ay cër. Cër yooyu da nga koy teg ci kaw àtte niitoo ko yoon. Bàyyil xel ne ñun dañoo mujjee juddu.
Mais ba tey ndimbal la ci fekk loxol borom, parce que ñu bëri bala ñoo laaj dara lu mel ni commune, département, day fekk ñu am programme, am ay partenaires.
Non, xam nga yow yaay def rek su ma commencé développer nga dagg ma daal di kii, mais man nee naa la ñun am nañ programme. Da nga ma laaj ci da nga ma laaj ci source de financement yi. Xam nga du dara, parce que transfert yi ñu leen defal, fonds de dotation de la décentralisation, contribution économique locale. Ma ne la il y a le domaine du plaidoyer et dans ce plaidoyer là on part favori.
Léegi ñëw ci programme bi léegi.
Waaw, léegi programme bi, ñun jàpp nañ te am nañ ci ay partenaires yoo xam ne déjà ñoom jox nañ ñu ay engagement ne ñu bu ngeen faloo, incha Allah, fas yéene nañ ànd ak yéen ci.
Yéen a de.
Waaw.
Xam nga yéen investissement moo koy mottali.
Waaw.
Ban garantie ngeen am?
Garantie bi ñu am d'abord moom mooy contexte bi ñu nekk nii de département jeune, li ñu yore ci dynamique humaine, li ñu yore ci dynamique jeune, loolu lépp am na ay flux financiers yu nekk ci biir àdduna bi di wër di xool yan cadre moom moo am li ñuy woowee ci tubaab attractivité, yan cadre moom mooy cadre yoo xam ne c'est des cadres prometteurs, parce qu'il y a une dynamique humaine, il y a une jeunesse, am na ci wàllu ressource de qualité, ah, ay ressources humaines yoo xam ne ñu ngi sur le territoire, ba ñoom bu ñu ñëwee dugal seen xaalis ci kaw dugal xaalis boobu daal di ne dinaa ci am, waaye yéen di ngeen ci am. Looloo tax acte 3 de la décentralisation bi daal di andi ci biir ay dispositions li ñuy woowee le partenariat public privé.
Le PPP.
Waaw, te loolu ci yeneen yi ko jiitu, acte 1 ak acte 2, amul woon. Alors loolu niche d'opportunité la yoo xam ne ñun dans le relationnel am nañ ci loo xam ne ci niche d'opportunité yooyu danañ ca dugg, te dugg ca moom mooy daal di wax benn hôpital boo xam ne dañ koo bëgg a tabax de niveau 2.
Ban niveau?
Et après hôpital boobu noonu, on parle d'un complexe sportif. Complexe boobu day am terrain football, day am terrain basket, ah, day am terrain handball, day am piste, waaw, day am piste d'athlétisme, day am sax centre de formation au métier des sports. Et bu boobaa li ñu naan sport étude moom la ñuy boole. Partenaire bi li muy demander pour loolu rek mooy suñu amee li nga xam ne mooy sañ-sañam gannaaw bu askan ne yéen la na am li nga xam ne mooy assiette foncière bi. Mais assiette foncière boobu noonu, il faut que nga déggoo ci ak ñi nga xam ne ñoom ñooy maire yi. Boo ci déggoowul ak maire yi, li nga mën moom mooy prospecter le domaine privé de l'État, et domaine privé wu état boobu nga def requête pour état jox la ko. Mais xam nga fi mu toll nii, boo koy xool commune yi nga xam ne ñoom ñoo constitué département bi, li fi des ci suuf bëreetul de.
Mais xam nga, gis naa 2014 am na maire yi comme yéen yoo xam ne amoon nañu ambition yooyu, des projets faramineux, des projets pompeux, mais pratiquement benn taxawu si, ndax ñi ñëpp intention lañu am rek. Mais boo demee avec la crise, coopération décentralisée instant bi ñuy dimbali yeneen communes yi bëriwul de, ndax ñoo gën a soxla.
Non, ñun lii ñuy wax nii du ay mbir yoo xam ne day di jël.
Ñëw na ba noppi, maanaam lu tege la quoi.
Moom kay mu ngi fii. Waaw.
Bu tegee kay.
Ñun li ñu bëgg mooy askan wi wóolu ni ne ñu jël leen. Li ñu bëgg moom mooy Yàlla lañ koy ñaan, di ko sàkku ci askan wi, nañ ñu falal ay maire yoo xam ne Waaw, ba pare wàcce seen tànk ci kaw suuf, yëg ne ay nit lañ.
Mën nañ dara. Léegi daal naa la jox benn information fu mel ne Jaxaay moom, man day peut-être pour sama commune Jaxaay Parcelles am na au moins 36 disponible. Lan ngeen prévoir pour foofu?
Am na 36.
Waaw, 36.
Non, à Jaxaay am na déjà benn kii boo xam ne ñu ngi ko fa doon kii ci wàllu structure sanitaire. Boobu dañ jàpp ne effectivement dañuy ñëw, bu ñu ñëwee déggoo ak maire bi nga xam ne moom moo fa nar a ñëw. Yàlla na doon koo xam ne ndaanaan lay doon.
Structure la ban la ci?
Na Yàlla na doon kenn.
Man kontaan naa la ci déglu.
Waaw, su ko defee fañ jëm moom mooy Jaxaay boobu noonu, ci assiette foncière bu disponible buñ kiyee fa la ñuy teg.
Hôpital bi.
Am na fa noppi, xanaa kay dañu koy àggale.
Waaw, ba non, boobu laa la wax ne la structure sanitaire boobu existe foofu, niveau ah ak li nga xam ne moom mooy terminé ko. Loolu ñun bëgg nañ effectivement daal di ci engagé wu. Waaw, mais balaa nga naan naam ne fa. Te ci biir loolu itam, ah, état bi nga xam ne mooy état central bi itam, danañ porter un plaidoyer efficace avec cet état central là. Et le plaidoyer qui réussit, c'est celui-là bi nga xam ne dafa ngoy ci aw askan. Te askan ngoy ci moom, moom mooy mën saa su nekk di déggoog moom, ngeen nekk benn, daal di jël biral seen kàddu ci ay càkkutéef. Loolu bu ngeen ci déggoo rek, benn état du résister lu mel noonu, parce que dafay xam ne fii il y a une opinion publique locale et il faut travailler à l'émergence de cette opinion publique locale.
Depuis 2007 ñoo ngi ko tabax bàyyi foofu ba léegi àggul.
Loolu moom fas
yé doon ragal état nag lu mënul def, ndax yéen a ngi si man dara xaw a jaaxal.
Fas yéene nañ ko de. Waaw, léegi li ci des mooy état bi defal ñu rek li nga xam ne moom mooy autorisation, parce que nag loo munti wax itam, décentralisation, ah, ñu ngi koy ubbi ndànk-ndànk, waaye ay jéng daf fee am ba tey. Non, daa am ay jéng sax. Waaw, te jéng yooyu aussi, ah, dafa aju ci li ñuy woowee culture politique gu état, ndax ñun fi nga xam ne fa lañ nàmpe, mu doon ab ndono, mu doon l'état républicain français, ah, ñu ñëw andil ñu ko à travers la colonisation. Feu Djibo Ka, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, da daan wax naan: "Moi, je suis un partisan du jacobinisme, je suis un jacobin."
État jacobin du pouvoir.
État jacobin boobu moom moo jéng ba tey le processus de décentralisation. En un certain moment, on pouvait comprendre à travers l'acte 1 de la décentralisation, parce que dañ wàcce woon mbiru nguur ci aw.
Mais ba tey boo xoolee, y a beaucoup d'évolution bi commence de 1960 ba léegi, 72 ba léegi.
Mais doxinam dafa yéex. Aujourd'hui, les territoires ont des ressources humaines extraordinaires, expertes, pour ñu mën lu bëri ci seen destin, ñu ne leen teel.
Dans le livre, avancer lentement et sûrement. Mais c'est irréversible quand même.
Sûrement, sûrement, lentement boobu nag am na leneen lu tëdd ci suuf.
Ma bëggoon a xam dëgg-dëgg seen projet de société, ban moo ci nekk priorité par rapport aux populations?
Waaw, d'abord ci condition de vie yi, ñun bëgg nañ ci li ñu yoon may ñu wax ci condition de vie yooyu nag, dafay ñëw ci wàll wi nga xam ne mooy wàllu environnement bi. Waaw, mais foofu itam da ngay dellu siwaat rek déggoo ci ak maire yi. Waaw, parce que aménagement bi nga xam ne moom mooy aménagement territorial bi, maire yi dañ cee am cër. Ñun, ah, incha Allah, bu ñu Yàlla mayee victoire. Waaw, non, mais avis boobu c'est important, dañ cee am wàll. Waaw, tey am na benn maire boo xam ne ci wàllu relation bu ko amul woon, ñun buñ ko amee mën nañ waxtaan ci li nga xam ne moom laa woowee cette élégance républicaine, ah, cette dynamique de mutualisation, andil ko ki nga xam ne moom mooy kooku ñu am comme partenaire, yëg ne bu goxam defaroo, dafa defaru nekk benn gox ci département bi. Waaw, su ko defee ñu bañ siisante, ñu bañ iñaanante. Ci wàllu wi nga xam ne mooy wàllu njàng, xale yi ñu ngi soxla ba tey ay lycée.
Oui, des na ba léegi.
Bu lu bëri.
Déjà Jaxaay benn lycée moo fa am.
Lu bëri.
50 000 habitants.
Waaw.
Vraiment métti na.
Lycée yooyu boo ci paree, les lycées professionnels soxla nañ ko.
Surtout.
Te ñun war nañoo liggéey ci biir cadre boobu, parce que tey mënuñu Mënuñu bëgg daal di ñëw ne dañuy dabu ay mbir ba tax ñu naan employabilité des jeunes.
Seen compétence la bokk.
Employabilité moom mooy lan? Mooy yéen jàng ngeen seen àdduna yëpp ba yëyi këyit, waaye mënu leen def dara. Kaay leen, ah, ñu tàggataat leen, ah, pour ngeen mën a def dara.
Gis naa ko mel ni Assome, ku mel ni, je crois, maire Dakar, wala li proposé mooy lycée entreprise.
Oui.
Tu sors, tu deviens opérationnel.
Le lycée professionnel, ah, bu ñu ko tegee dafay tax ba xale yi tey jii ni ñuy demee ci université yi nekk ay naaxi Élèves ak ay étudiants yoo xam ne dañ fay daje góorgóorloo, duñ am loo xam ne mën nañ leen koo jox, seen njàng du mat, ñu def at, def 2 at, ñu dàq leen, ñu taxawaalu ji, xamuñu lu ñuy def, mënuñu lu ñuy def. Léeg-léeg sax koo ci joxoon daal di ne ko liiral, buy liir da nga naan kii fan la jaar. Waaw, lycée professionnel yooyu dinañu dimbale ba xale yi mën a tàggatu. Bu ñu tàggatoo mën ci kaw cadre bi nga xam ne mooy développement économique territoire bi ak li nga xam ne moom lañ yaakaar ci ay partenaires à travers conditions yi ñuy créer d'attractivité. Ñooñu buñ ñëwee fekk fi loo xam ne mu ngi fi.
Dernière question rek mooy financement des femmes. Ban façon régime ngeen bëgg a teg? Parce que dafa am régime contributif, am régime non contributif. Bu ngeen demee ba jël conseil bi.
Li ñu bëgg daal moom mooy nu mu gën a yombe ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi, même avec le régime contributif, parce que régime la rek boo xam ne c'est un régime d'émulation, parce que dañuy wax généralement ne jigéen ñi boo leen yombalalee li nga xam ne moom mooy mbir mi, waaw, ñu waaw ba pare won la ne la sax ah yow yaa ma bëmax ci ay ndeyale, yaa ma bëmax ci ay xawma magale. Ça invente tellement de choses pour jël ay ressources dilapider ko. Su ko defee ci biir cadre boobu noonu, jàpp nañ daal ne am na kuñ ci waxtaanal, ab partenaire la, nee na bu soobee Yàlla bu ñu amee ndam au soir du 23 janvier, dinañu gunge lu tolloog 1500.
For kon maa jàpp le 23 mooy seen jour de gloire.
Incha Allah.
Ah, donc leen jaajëfal ci émission bi ñu doon suivre.
Gars yi daal nee nañ il n'y a pas 203 et j'ai été de deux compagnies victorieuses, donc incha Allah je vais être avec une troisième compagnie victorieuse.
Le 23 donc tout sera tout au clair. Donc di jaajëfal ñi doon topp ci Info 15, leen jox dig daje beneen yoon ak beneen invité. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sa dernier kàddu.
Sant gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan yokkute ci Info 15. Yal na ngeen dem ba am ay studio yoo xam ne yu màgg lay doon, yu ràññeeku lay doon ci biir àdduna bi. Di jéggalu seen auditeurs yi itam, wax yombul. Waaw, léeg-léeg nga wax jublu ci lu rafet, jublu ci lu baax, far mu am lu mu def ci ñagg-ñagg xol ci ki lay seetaan mbaa ki lay déglu. Loolu doonul woon suñu yéene. Ñoo ngi leen di baalu àq yéen ñëpp, di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah.
Merci beaucoup, monsieur Diouf.
Jërëjëf.
Kontaan nañu bu baax.